Waaw, ci biir aaya boobu, xam nga de aaya bi day wéy. Kafaru saa nis nii ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo ka ko ñaareel, wa is huma fi gaari wa is yaqulu li saahibihi laa taxzan inna Allaha maana fa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy alquran. Alquran bi ñu lawte lawte jëmm yaa ngi nii. Waaw, nit ñi nag dañ koy liir. Bañ ko génnee moo waayam ja, moo tax Cheikh Ibra ne ah sëñ Bamba, ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom waayam ji ci xunt lañ nekkoon, maag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon, ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent, fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéeyal. Xamoon ngeen loolu. Waaw, Cheikh Ibra ne ñun nëbbuñu woon, waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu, mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane. Waaye lu mu wax kooku laa taxzan inna Allaha maana. Aboubacar Sadiq la wax loolu, bul jàq bul tiit, Yàlla ngi ànd ak ñun. Mu ne ahbabtu rabbal alamin maa lamini wal lamin wan xaada zikruhul amin bi kalkali wa jasad. Ndekete noonu la Yàlla di ànd ak nit. Soo bëggee Yàlla ànd ak nit, soo bëggee Yàlla ànd ak yow, ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom. Bëgg Yàlla rek la ñuy ànd ak Yàlla. Ma al lamini wal lamin. Alquran ñëw wan xaada zikruhul amin. Num la joxe alquran mu ne bi kalkali wa jasadi, man alquran dafa jaxasoog sama xol, jaxasoog sama jëm. Léegi waaw, amin ni dégg, waaw, bokkuñu firi di ma allamini wa lamin wan xaada zikruhul amin. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril ak alquran. Waaw, jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Ma ngay roy yonent ba tey de, ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne gisu leen ko. Mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, mooy wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de. Xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu. Ah, waaw, nit ñi xamuñu ne sëñ bi mooy alxuraan. Waaw, fa ayyadahu wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Yàlla dimbalee yonente bi ay armée yu kenn gisul. Mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari billahi rafiqi ahlu badrin. Ñu di ko dégg. Kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ba fi yonent bi jógee moo ko doon nag. Wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla. Benn jëmm ak tuutaayam, yorul ngànnaay, yorul dara, yéeféer yi yor kattanu àdduna bi yëpp, mu suufeel leen, yëkkati drapeau l'islam ci kaw. Ayyadahu bi junud wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Xoolal noonu mu toppee alxuraan doon ko xarfan bi xarfin, ndax sëriñ bi mooy alxuraan, sëriñ bi mooy hadiis. Xanaa xamuloo ne danay faral di wax ne man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Addis yu baree ngi fi, ñi jàngam koy gis, waaye addis yi mbubb la moo xam ne Sëñ Tuubaa rek la jot. Ñu far ci màndu, duñ ko wax mukk. Te yonent bi moo ko waxoon de. Limaamu Chazeli yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi, wax ma ko. Ne ma defe noonu tur la may wax, mu ne ma man jaala daara laaxirati nasba aynihi wa laqiyani kitaabuhu mutahiran min azunub man taraka dunya waraa zahrihi la jëkki. Mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet wi, man ka nga xam ne taraka dunya waraa zahrihi, dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna, sànni ko ca ginnaaw, faale ko àdduna, topp ci ginnaaw di yappar yappare. Mu ne ko kookoo ma gën a jege ci gaa yi. Aqbalti dunya ilayya xablu. Waaw, yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeetu mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna ba noppi àdduna du ko laal fenn, du ko jëlal dara, du séq ak àdduna dara, te ci àdduna lay defee li muy def. Loolu yombul de. Man taraka dunya wara zahrihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi, wa jaala daara laaxirati nasba aynihi. Mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira. Foo ko fekk àllaaxira lay dund. Gisoo ko nii, boo ko gisee néew lay nurul. Xanaa xamoo ne sëñ bi colom geeg nii muy def yëpp waajal wuy ji boromam rek la. Xamuleen noonu la jublu ci leen lu dul wane ne man fi sama bët tege mooy wuy ji sama borom rek, waaye nekkuma fi ngeen ne. Mu ne wa laqiyani kitaabuhu mutahhirun mina zunub. Kooku rek mooy ñëw fii ci man, du andiwaale benn bàkkaar. Tuuba liman baata xaajan wa asbaha gaaziyan rajulun masturun zu iyaalin mutaafifan xaani an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aazuna haajuuna fi sabilillahi azza wa jalla. Yonent bee ko wax. Tuuba liman baata xaajan. Gaa yi dégg ko, jàng ko, kenn yënguwut, kenn tontuwul ci loolu. Am ko ne man la bind ko ci bismillah ik fi nii. Tuuba liman baata xaajan. Tuuba ko koy moom ëllëg baata xaajan, guddi gu ne day aj Màkka. Ñu ne waaw, loolu nag moom mën a demee nag, aj Màkka am na waxtu, am temps, am jamono. Moom mu ñëw ne suñ bi razax, mu ñëw ne suñ borom ci ik fi nii razaxtanil xajja tayyan anta muxtadirun maal jawaari wa zawri fiika Yàlla. Yàlla yaa ma wërsale gale aj ci taxañ. Taxañ dangay taxañ temps bi, taxañ espace bi, ma aj Màkka, nit ñi soog a yeew. Te ñu ne demul Màkka kat, te moo ne razaxtanil xajja tayyan, Yàlla wërsëge nga la nga ma aj ci taxañ, te pourtant nee na demul. Anta muxtadirun, waaye nag mu bëgg dimbali nit ñi ne Yàlla yow yaay borom kàttan gi nga xam ne mën nga lu ne. Bis bu set bu la neexee muy waxtu aj màkk, bis bu set ma aj diiru li mu fi nekk, guddi gu ne aj na. Tuubaa liman baata xaajan. Te baatu Tuubaa kat la addis yooyu yëpp tàmbalee. Waaye man ba ma dalee déglu rajo Sénégal ak rajo yi ba tey, addis yooyu tàmbalee Touba xaw a mat 20, mosuma cee gis ku ci wax benn, ndax baatu Touba bi ma leen xaw a gêné. Mu ne wa asbaha haasiyan. Gis nga kooku bëccëgam yëpp day jihaat ci yoonu Yàlla, du yendu benn bëccëg bu mu amul martaba ko jihaat ci yoonu Yàlla.
Xam nga ku bind ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimul halim, xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jihaat mënul weesu loolu. Maa ngi giñ ci Yàlla ne bu ngeen ma gisee, bu ngeen ma gisul, sama yëngu ak sama dal yépp, buñ leen nee ana Xaadimu Rasuul, nee leen maa seydina Muhammad. Yem leen foofu rek, ma nga ànd ak yonent bi. Si asba xaasir mu ne rajulun masturun, góor gu Yàlla sutural la. Ndaw ndaw sutura su yaatu. Xool ñim sutural ni mu toll ba ci ñun ñii. Waaye sëñ Bas Baara newoon na ma, sëñ Bas Baara, sëñ Basiru mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa newoon na ma, Njaga, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ñett yi kenn fekkuma ci. Ku war a juddu faatu, ma fexe ba nga gudd fan, ak koo xamante ni ki dafa waroon juddu ba faatu du am wërsëg, ma fexe ba muy dimbale. Xanaa xamu murit yu bare ñu ni wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor. Moo tax gaa yi xamuñu fu ñu jëlee xaalis. Benn waaye gis na murit yi sànni xaalis ba mu yàgg, mu ne ñii daal, est-ce que xaalis bi ñu yor sax baax na? Mu ne ko danga ko mënta am, moo tax nga defe ne baaxut. Nee na ah ñii daal xam naa boo demee du xaalis bu baax. Naa ni ñu koy joxee daal, bu doon xaalis bu baax la daal, bu mën a dinañ ko joxee nii. Ma ne ko ñun wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor. Xamoon ngeen loolu? Bari na murit buy dox te ba mu waree faatu yàgg na de. Sëñ Daam Abdourahman loo dégg ngeen ak sëriñ bi. Bari na murit buy dox yor lu ne gàññi te warul woon yor dërëm, ndax jàngul, liggéeyul, xamul dara, ëppale nit ñi. Gisu leen wii leen waaye gaa yi dangay gis waa joo xamante ni ji ni muy dundee, waaye dara la defut, sëñ bi rek ko jox li mu koy jox, wan nit ñi ne duma moroomu kenn. Nee na nag ku ñu bind ci jëyam bii ne safara la jëm, ma fexe ba mu dem àjjana, kenn fekkuma ci. Kon nag loolu mooy solos màggal gi. Sëñ bi nag andil ñu baat boo xam ne waxoon naa ko, danaa ko waxaat, mooy baatu sukkur, sant. Ne sant la leen ma Yàlla. Ma wax ne baatu sant maa ngi leen koy fàttali, Iblis moo ko jëkk a génne ci gémmiñam, wala tajidu aksarahum shakirin. Ba mu xuloog Yàlla ba xuloo ba jeex, da ko ne ñu néewalay sant. Sëñ bi ne kon loolu la Yàlla gën a bëgg. Gis nga, waaw. Gis nga bayit wi sànq laa ko bind: fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin wa safar. Buntu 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 sant Yàlla dëgg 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 yaa ngi koy ubbi, soo ko ubbi ci man ci weeru safar. Niñ doon sante Yàlla du noonu, nii sax waa kër di def noonu la. Sant bu jëkk mooy da ngay jóg rek di bëgg a rey nit ñi ak alhamdulilah. Boo géexee ba kii ne alhamdulilah, ñu ne ndeysaan day sant Yàlla rek. Loolu Yàlla waxul loolu de. Ihmalu ala Daawuda shukra wa xalilun min ibadiya shakur. Jëfe leen ak cant. Boobu mu ngi waajal màggal gi Yàlla. Jëfe ak cant, cant goo xam ne jëf la, du wax. Ah, wa xalilun min ibadiya shakur. Waaye ñu néew ci jaam ñi nag ñoo may sant dëgg, ndax duñ jëfe cant, dañ koy wax rek. Te Yàlla nag waxi kese moom. Cheikh Ibra nee na yoonu murit, nee na yoonu murit mook bascule yam de, boo ko tiimoon soo ba ngoon di wax du génne poids balance. Cheikh Ibra nee na bascule tiim ko rek di wax rek, nee na benn poids du génn, waaye loo ci teg lu mu tuut tuut mu génn la. Daane doom dem leen jëfi te bàyyi wax ji. Ah, nee na nañ bàyyi wax ji te jëf. Cheikh Ibra ko wax.
Ne ni nag xam naa ne mu ngi bëgg guddi, te lu dul am loo ci am mu doy. Waaw, xam naa ne wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax. Te dafa am ay yeneen kii yu ma war a defaat suba ak ginnaaw suba. Sëñ bi seere na ko yeneen waxtaan ak sëñ Moussa mii. Kon dañ doon tënk rek pour ñu xam ne sunna dëgg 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 mooy màggal. Te it dégg ngeen li ci sëriñ bi wax. Sëñ Fallou wax na ci màggal, sëñ Abdoulaat wax ci màggal, Cheikh Moussa Mbacké wax ci màggal, Sëriñ Saliou wax ci màggal, sëñ Abdou Khadir wax ci màggal. Ñun ñëpp ñu di ko dégg. Kon nañu delloo siwaat, xam ne bis bii lu ñu bëgg mën nañ ko ci am. Bis bii lu ñu bëgg rek mën nañ ko ci am. Ah, Sëriñ Saliou de nee na bu ñaar nekkee, kenn fonk màggal gi, kenn ki fonk ko, ne ba déwén ki ko fonkoon moo koy tane. Xam nga loolu jar, loolu rek doyoon na sëkk. Ah, àjjana amul bis, waaye bisu màggal bu ñëwee waa àjjana dañ koy yëg, ndax dañ leen di soppil seeni xéewal bañ ne lu xew. Ñun leen tey la màggalu Tuubaa ca àdduna. Waaw, tey la màggalu Tuubaa. Loo xam ne nag dañ koy célébrer ci àjjana, ku ko célébrer wul yaa xam. Nun noo ngi ci. Loo xam ne waa àjjana dañ koy féete, ku ko féetewul waaye baax na. Ñun nañ nekk ci liñ ne te bañ a desal dara sëriñ bi. Waaw, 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 buñ desal dara, nañ jël lépp delloo ko sëriñ bi. Ndax yoon wi lépp, lépp yoon wi ndimbal la àdduna ak alaaxira. Kon nag maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp ci màggal gii. Lu waay am na ko ci def. Lu waay am na ko ci def. Lu waay bëgg mu tonowu na ko ci def. Lu waay bëgg loolu mucc na ko musal ci màggal. Waaw, lépp, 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 lépp sëriñ bi tënkal nañu ko ci bisu màggal Tuubaa. Luñ bëgg mën nañ ko ci am. Ñu bari nag ginaar ak giléem, kooku misaal la rek, waaye li ci nekk lépp kenn mënu koo xam. Sëñ Fallou danañ wax bu ngeen ñëwee ci màggal gi na ngeen yaruwaay, ñëppay màggal si, ñu dul nit a ëpp. Sëñ Fallou wax na ko ba tey ci nekkam, ay nit ñii la ko wax. Am na koy dox ci màggal gi ba mu yàgg daanu. Boobu sëñ Fallou dafa neex a gis, ñu yenn ko yót ko sëñ Fallou ci biir màggal gi. Kooku xam nañ dëkk ba mu dëkk, mu daanu. Sëñ Fallou ne ku ko ëpp doole la dayal rek, ànd leen ak yar, ñëppay màggal si. Waaye da du dara, daa daje ku ko ëpp doole. Xam naa muy fatax fatax, waa ji dal ci kaw. Waaw, loolu rek la. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax. Sëñ Touba, alxuraan bari na lu mu doon misaal, lu mu doon wax te nit ñi dégguñu ko, waaye bi sëñ Touba ñëwee lañ ko dégg nag. Wallaahi bari na lu alxuraan doon wax. La in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan walaw kaanu li bahdin. Kon jeex na. Déglu leen boobu wax: la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan. Buñ dajale woon nit ak jinne ngir ñu mën a mel ni lu ñu àndi lu mel ni alxuraan, laa yaatuuna bi mislihi, mënuñoo àndi lu ko xaw a nuru, walaw kaanu baxduhum li baxdin zahira. Donte nit ñi jinne yi dañoo jóg di jàppalante ngir def alxuraan, duñ def lu ko nuru. Waaw, benn nit ñëw def loo xam ne ba jinne yi sosoo nit ñi, mu bind ko ci, génne ko ci alxuraan te kenn mësu ko def, muy xasaayid. Xanaa war nañ ko gëme foofu. Sëñ Tuubaa, nit ñëpp ak jinne yëpp buñ dajale woon bëgg bind xasida yi duñ ko mën. Xam nga kon wan na leen ne loolu Yàlla doon wax am na. Waaw kay. Waaw.
Waaw, foofu la gën a méttee. Waaw, kon nag bari na aaya alxuraan yoo xam mënoon nañ ko fi andi ba fajar. Aaya alxuraan yëpp yëpp Sëñ Tuubaa ak murit yi la doon misaal. Wadduhaa wa layli izaa sajaa, maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa. Loolu mooy état d'esprit murit. Te yonent bi lañ doon waxal kat. Sëñ bi def na ko rek muy sunu dund ñun. Yonent bi la wax naka maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la te fàttewu la. Murit boo gis loolu lay doxe. Murit ba amul lu mu añe sax xam na ne Yàlla bàyyiwu ko, fàttewu. Wala gars yi ne leen waaw nag. Ah waaw, murit dëgg. Dafa am sama xarit bu am xorom boo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Dafa séen am magum murit mu takk maxtumeem di dox, yor banaana bu bari nag. Mu ne waaye xool magum murit, mais man daal mag ñii daal ni ma leen bëggee. Daan ne morom mi nañ ko jox addiya waay, kii daal murit yi trop. Ne ñu jàdd gaari seen oto, ne ko bàyyi, mu ne Mbàkke. Ñu ne ko ah, dañ la doon jox addiya ndax li nga murite. Mu ne ciy Sëñ Tuubaa, taxaw leen ma wax leen, man lu ma jëkk liggéey ci bés bi fur wi laa koy jënde, ndax xam naa dépense bi dana ma dab jox ma. Mais moom fur wi lay jëkk a fàggu, du fàggu ay kii ak yooyu. Daal ne man dama doon dox ndànk rek, xam ne mi ngi ñëw. Ah hey ay ah, sama benn xarit nee na mu ne xoolal ma lii rek. Ah waaw, murit yi noonu la ñu mel. Maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa. Murit ba toog ba amul dara ci poosam, jàpp na ne balaa yàgg mu doon milliardaire. Moom loolu la jàpp. Wala gars yi ah nee leen waaw ndax ñu doon milliardaire na daal. Kon yonent bi lañ doon wax noonu, mais sunna si ni ko Sëñ Tuubaa defee ci ñun. Maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la te fàttewu la. Benn murit boo mën a wax ba mu jàpp ne Yàlla fàtte na ko amul, faalewul loolu. Booy wax moom day jàpp ne moom Yàlla dëkk. Te yonent bi nee na innamaa yadxulu jannati man yarjuha. Yonent bi nee na àjjana ka fay dugg mooy ko ko yaakaar, waaye ki naan kenn du fa dem, nee na kooku moom xam na fu mu jëm. Ah, moo ko wax di. Ah, àjjana day noonu na ngeen defee yéen ko moom, nangam nangam, koo wax mu naan nangam. Waaw, comme ni moom nee na kenn du fa dem, moom du fa dem. Innamaa yadxulu jannati man yarjuha. Maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa, lu ci tàggu wala laaxiratu xayrun. Kan moo fi xalaatul loolu? Sa àllaaxira mooy jën sa àdduna lu mu neex neex. Ah, baax na daal. Dégg suñu ab laat ne man ba fi toogee ba léegi gisuma kenn ku fi ñëw di ma wax waxi àllaaxira. Ndeket si ab laat kenn mësu ko ne ñaanal ma ma dem àjjana. Mu ne mësuma gis ku fi ñëw di wax waxi àllaaxira. Te li ko def yëpp xam naa ko. Xam gi ngeen xam ne seen ëllëg lijjanti ko na ba noppi moo tax. Sëñ Abdou Lahat ko wax de, mu ngi ci archive rajo Sénégal yi, ñëpp di ko dégg. Moo ne kenn musuma ne ñaanal ma àllaaxira. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa. Gaa yi xamuñu ne yonent bi lañ ko waxoon, waaye am na ku ko jëfee ci njabootam ba njabootam yëpp seen xol àjjana moo ci nekk. Waaw.
Paan la boo xam ne ndox mi da koy fees. Li ci paan bi mooy
Waaw.
Loolu lañu gis ci àdduna, waaye li ci biir paan bi mooy ëllëg yi.
Leneen lu ci tegu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Yàlla xalset na laa jox ba nga gërëm ko. Koo gis mu yor maraaxib di jàng, defe na ne léegi mu nuyoog suñu borom. Koo gis muy jàng Nur Darin, moom day am yu muy gis sax, moom xam na ne moo suñu borom soreetu. Koo gis muy jàng mu fàtteel Bisri, moo la gën a xam ne ma nga ca yëf yi. Xam nga li ma la wax. Koo gis Baay Faal boo gis mu laxasaay yu liggéeyal Sëñ Tuubaa, la muy gis yaquudu li zahiran zahar lil uqalaa'i wa baatinan lahum xaar. Sëñ Tuubaa nee na noppalu leen ci man. Yaquudu li zahiran zahar, man Yàlla jox na ma saahir su feeñ soo xam ne xam ngeen ne duma moroom, Masaalik ñëw na de. Wa ba wa lil uqalaa yi nee na nag man Yàlla daf maa jox saayir soo xamante ni si daf may dafa leer naññ ci ñi am xel. Wa baatinam lahum xaar. Mu ne Yàlla joxaat ma baatin boo xamante ne ñi mu gën a aay mooy ñu muus ñi. Nee na maa ngi baatin boo xam ne fu mu fekk muus da koy noot ba mel ni xamul dara. Waaw. Cheikh Amar mi Yàlla na ko Yàlla dolli xéwal, ndax defalun dara, waaye bu fi kenn jóge nag naa boo demee da koy jox, xaw ma ko sax. Yàlla na ko Yàlla dolli xéwal, waaye boo gisee mu toog ci wetu sëñ Cheikh Saliou, da ngay xam ne li sëñ Touba yor rek a compté. Ay milliards yooyu compté wu sëñ bi. Sëñ bi moom loo mën a am, wa baatinan lahum xaar, mu ngi baatin boo xam ne loo yor boo ñëwee da ngay raam. Moo tax nag nañ leen ci góorgóorlu. Lu ci tegu, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Waaw, léegi déglu leen nag. Xam nga lii ma leen di wax ni, xaw ma ndax seetlu ngeen ne ci yonent bi la jëmoon, waaye sëñ bi daf ko def mu ne ci ñun. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Du noonu la? Fekkuma la ngay jirim ma làq la. Alxuraan nag lu naqaree dégg la. Jirim, xanaa xamuloo ne jirim dañ defe ne mooy ku ñàkk baay wala ku ñàkk yaay. Déedéet, jirim mooy ku amul Yàlla. Xam nga lu tax sëñ bi alam yajidka yatiiman fa aawaa? Sëñ Tuubaa ne wal tubashir biyal yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kullahim. Yàlla na nga bigal ci man jirim yi ba ñu fàtte seen baay. Ndeke waxul jirim yii. Ah, wal tubashir biyal yataama dawaaman alam yajidka yatiiman fa aawaa. Fekkuma la ngay jirim ma làq la. Sëñ Tuubaa day fekk koo xam ne baayam dootu ko bëgg a jur, ndeyam dootu ko bëgg a jur, kenn du bëgg a doon dara ci moom. Sëñ bi jël ko làq ko ba ku ne bëgg a mel ni moom. Ndax léeg-léeg nit di dund fii, baayam gedd ko ak ndeyam ndax ñàkk solo. Ñooñu nag la sëñ Tuubaa gaaw. Wax sëñ Amadou Tasrif Sougou daf ma ne, sëñ Tuubaa daf ma ne: "Ahmadou, xam nga lu ma wuteeg ñu jëkk ñi?" Mu ne ko: "Déet Mbàkke." Mu ne ko: "Ku réer bu ñëwee ci ñoom, nuñ lay def?" Mu ne ko: "Dañ lay gindi, wan la yoon wa." Mu ne ko: "Man nag bokkuma ak ñoom. Man fu nit toll ci mbon rek, boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax." Waaw. Fi saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seefu bandi lay doon, yor jaal bu mag, rajaxe ba tey, ñëw jébbalu, ñu seexal ko, nga naan ya mooy kii nag. Gaa yi topp ko rek te doo xam luñ ko toppee. Fekk sëñ bi moo ne foo toll ci bon fa laa lay tollale ci baax. Boo doon seefu wuyu, seefu murit ngay doon. Waaw. Nee na ko man loolu laa wuteeg ñu jëkk ña. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, dégg nga noonu. Fal tubashir biyal yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kullahim. Wa wajadaka daallan fa hadaa. Ma fekk la ngay ku réer, ma jubal la. Gaa yi, wax leen ma ñaata ngeen xam ñu réeroon bu wér te ànd ak sëñ Tuubaa leen jubal. Ñun ñëpp a war a rus fi mu ne, ñun ñëpp a war a sëgg, kenn ku ne fam jaar ak yow.
Dañuy feddalee tig cant ngir Bamba moonu may. Ñu jébbalu ànd ak moom de kon léegi noo ngi moy.
Waaw.
Ndéefér yi ak naafiq yaa ngii di moy di way. Te noo ngii ci lislaam ñun di waaree kasab di way.
Jay.
Basar noo ngi wax loo xam ne yaaram ya wax ci ko.
Waaw.
Mooy ci Ahmada. Donay xayru xalqillaahi ahni Muhammada. Tunay loo ko. Walis ñépp tey xencu lamada. Digal yërfandoo taalif yi tey tagg Ahmada. Ku koy yokku man nee leen ko Jàpp ko.
maa ngi jàpp ko. Waaw.
Jëleen nga jox ko di si sa yegg muy waxtaan ngeen dund sëñ bi ngeen ne xool ci di ko xool. Mu leen ngeen dara.
Saway daan na. Aw góor.
Waaw, li mu bëgg mooy ñu jox ko addiya Sëñ Tuubaa rek.
Xam naa dafa daanoo ci niñ ko laaje, waaye kenn ku ci nekk fi nga toog rek nga jox ki nga dendal mu bañ a am solo solo ñoo jox ko mu eggale incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sama waaja da daan wax naan xàbbon bu dul tiit du jar 100 000. Nag bu matee dëgg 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 day jékki-jékki ne bëri tiit. Noonu la murit di def léeg-léeg. Waaw, buñ ko masaan ak seen mel ne magum Baay Faal ne xàbbon bu dul tiit du jar 100 000. Wa alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada. Moom la woy ni, moom la woy wajadaka daalan fa hada. Gaa yi kenn ku ne na visité boppam fa ko sëñ bi jël. Am na ñoo xam ne liñ daan def làmmiñ mënu ko tudd, xel mënu ca dem. Te tey fuñ jóg ñu tàll leen loxo yi di leen ñaan loo ko yaakaar. Te liñ def Firawna sax mosu koo ñeme. Man gis naa murit yoo xam ne fi ñu jaar Firawna sax ñemewul lool. Te tey ñi ngi nii ñëpp yaakaar leen. Wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka ailan fa aghna. Ma fekk la yoroon dara, kenn bëgg ta mel ni yow, ma defar la ba ñëpp bëgg bokk ak yow. Ailan fa aghna. Bari na moo tax mu ne dama mës a laaj wenn way ku baax, ne ko dama gis mu ne xadiiru xaxaaru yaa jabbaaru yaa xarali rut li lisi yaa xusulam wala majjaanaa. Ma ne ko waaw, ñan lay wax noonu? Nootal ma ki nga xam ne ma ngi fi barab di jël alal ji ci neen rek te tegu ko fenn. Mu ne ma loolu sëñ bi da ko fàggu ngir ñi nga xam ne ñu ngi ci barab noot seenum réew, jël alal jëpp ne ñoo ko moom, fu nu dajeeg sama murid saadix nañ ko ko jox mu àndal na. Loolu am na fi ba tey di xamu leen loolu. Bari na murid yoo gis ñu ne góoj ñi ab dof bu mag lañ dajeel mu nangu xaalis réew mi yëpp, sëñ bi ne ko joxal ma ko mu àndal. Sëñ Moustapha Ceytu, yàlla na Yàlla yokk leeram. Waaw, mu maam si xant nee na sëñ Touba amul morom de. Ay sëñ Touba daal ne ciy sëñ Touba. Nee na dafa am ñaar ñu doon xëccoo chef d'état-major général ca Gabon. Ne kenn ki woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw ñaanal ma ci. Billaahi sëñ Moustapha Ceytoo ko ne ñu paasal ma ma dem Gabon ne cëpp ñu dugal ma ci hôtel bi. Benn maraaxib laa jàng rek tëdd. Ne Cheikh Moustapha Mbacké feeñu ma, xalifatul awal, ne ma Moustapha jëlal ma kees ya ranceleel rangaleel ma ko fee ba mu rafet, ma defal li nga bëgg. Nee na ma roñ kees yi ci gént gi ba mu àgg yow. Mu téléphoné waa ji ne ko yow lañ koy jox de. Mu ne ma ah, gaa yaa ngi wax ne waajee koy jël. Mu ne ko ma ne waajalal ma liñ may jox. Te nee na benn maraaxib laa ko faje. Ne ca suba sa la décret bi génn, Gabon yëpp jàpp seen gémmiñ. Waa ji ñëw ne ma waxal li nga bëgg rek. Nee na ma wax ko lu bari, mu jox ma ma àndil sëñ Bamba. Sëñ Modou Kara mii li tax mu mel nii mu mel, gëm yamalewul sëñ Tuubaa dara. Moom moo ma nettali ne ma, xam nga ci rajo laay waxe, dana ko dégg, moo ma ko nettali ne ma bi ma gisee Mobutu, nee na Mobutu daf ma ne gis nga sama bant kaan bi ma yor mën naa ko soppi jaan ju mag. Xam naa loolu nag sëñ bi. Léegi ma lay laaj du ma ko defee jaan ju mag nooy def? Mu ne ma man sëñ Njaga ku gëmul Yàlla dana ma napp, man taalibu sëñ Tuubaa. Ma ne ko léegi kay weddiwu ma ne man nga ko, waaye ba ma ko yebalaatee ci yow kay laay laaj nooy def. Mu ne ma déet, man jaan rek laa ragal nag, dama doon seetlu rek. Ndax man am naa kër goo xam ne sax ba ma fa géntee jaan ñaari yoon dama ko maye. Waaye am na murid yoo xam ne bu doon ñoom lañ ko wax, dañ ko naan déet sëñ dimbali ma rek. Murid day am fit. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ma wax naan koo gis mu jommi gëmul sëñ Tuubaa. Baye góor ma ko wax. Ndax nee na jinne jala jommal ci seytaane rek la ko teg.
Nga yaakaar Sëñ Tuubaa di yambare ba mu lay jomm. Mu ne ma ku jommi rek gëmoo Yàlla, gëmoo Sëñ Tuubaa. Daan ne ma man mii di wax ak yow, Sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax, man mii di wax ak yow dama mas di dox ca Kawlax gunge samay xarit ba xaaju guddi ma dëpp seen menn xar ci xaaju guddi gi muy dox. Nee na xar mi ñëw ba jub ma rek fees dell mbedd mi, toll ni lu mat ñetti nag. Nee na foo ma fekk boobu maa ngi yor paaka boo xam ne bi ñaw gi ëpp na. Nee na ma génn paaka bi ne ko yow laay waxal, foo wékk sa mbir wékk naa sama bos fu ko gën a kawe. Ci seytaane dong nga wékku te ci Sëñ Bamba laa wékku, jugal fii ma la. Nee na mu dellu dem xar mais mu romb ma. Mu ne ko ah nay noonu de, nay noonu kat. Waaw, ñoom ñuy murid. Waaye murid boo xam ne boo jaaree ci koñ lu wadd dal sa kaw mbedd moom dootoo fa jaar. Murid daawul ragal gaa yi, murid danaan am jom, jom dëgg la murid daan am, am fit woy du tooñ, yoonam du ne ci kenn, waaye kenn du ko tooñ. Loolu moo daan murid de. Nan bokk, nan dellu ci loolu, woy deng ci sëñ bi, am fulla, am fit, am jom. Waaw, tàmbalee nag ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Waaw, bañ a wax kenn dara, bañ a gestu dara, te jàpp ci sëñ bi rek. Waaw, kon nag Yàlla ñu sama borom dolli tawféex biir ak biti,